Seen nopp diir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Waaw, Senenews ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax. Sëñ bi, tur bi ak sant.
Waaw, man maa ngi tudd Baye Fofana, dëkk Grand Yoff quoi.
Sëñ Baye, gis nañu démb sa vidéo yi nga xam ne nag mu viral trop ci internet. Ndax mun nga ñëw tuuti ci li nga xam ne nag moo jotoon am fii nii démb?
Waaw, li jotoon am démb mooy Yàlla suñ borom moo wàccee taw. Taw bi nag bi muy wàccee bëri na, am na fu bëri foo xam ne inondé na, fu bëri yàqu na quoi. Mais man sama néeg dama génnoon, nekkuma fi woon. Waaye bi ma ñëwee, sama dëkkandoo yi woo ma téléphone, ma daw ñëw. Bi ma ñëwee fekk naa néeg bi ndox mi solu ci ba fees dell. Matériel yi ma yoroon yëpp yàqu. Yéen gis ngeen ko nii actuellement, yére yi yàqu, matériel yi tamit, télé yi toj, affaire yëpp yàqu quoi. Mënuma dara nag, mais lépp ci ndogalu Yàlla laa koy tegaat, parce que Yàlla suñu borom su xasee ba indil dara teg la ko rek, am na lu mu namm ci yow, waaw.
Alors yéen na ngeen dëkk fi nga xam ne nag mën nañu wax soriwul dara ak bërëb bi nga xam ne gas nañ ko pour mu mun a évacuer ndox mi. Lan moo tax ba tey yéen seen jafe-jafe bi saafarawul?
Waaw, suñu jafe-jafe bii li tax saafarawul, man pour man canal bii nii du ñun ñoo ko war a defar quoi. Autorité yi nga xam ne ñoom ñoo nekk biir Grand Yoff, muy monsieur le maire, am na ci part de responsabilité. Gis nga moteur bu yàqoo, nga xam ne ndox yëpp bii moo koy ramasser yóbbu ko ci beneen canal, yow da ngay fexe noo commandé jee moteur bi ak lu mu mënti toll. Gouvernement bi mën na la jox wala recette yi ngay am ci marché yi ak yeneen mën na la dimbali ba nga jënd, parce que commande la rek. Yeneen dëkk yi buñ la gën, am na dëkk yoo xam ne du inondé, parce que ñooñu dañoo am fulla, am fayda, am jom ak détermination pour mën a jàppale seen waa gox. Mais ñun dafa mel ne fii ñu nekk nii amuñu maire, parce que coono gi ñuy dal chaque année moo ñuy dalaat, day retourné waat. Mais suñu amoon doole ñun fii duñ fi toog, dañuy dem si beneen côté yoo xam ne du inondé. Comprendre nga? Soo waxee nag ñoom ñu gis ci seen bopp, mais il faut ñuy wax, parce que ñun ñooy askan bi, te ñun tamit ñoo leen fal. Suñuy carte lañ leen jox, mais suñuy carte buñ la falee tamit dañu war a liggéeyal ñun liñ soxla. Du question da ngay toog ci ay clim di ko taal mu lay ëpp, ngay yéeg ci ay avion di voyage di ñëw. Du foofu sa gox, tant que kontaanuñ si yow rek amoo dara.
Alors bi nga déggee ni ndox mi dugg na seen kër, sa voisin yi woo la, sa xel bi ci lan la njëkk a dem?
Waaw, sama xel bi dafa njëkk a dem si samay bagage, waaye tamit ma delluwaat santaat Yàlla, ndax Yàlla bi nga xam ne tey moo ma joxoon matériel bi, tey mën na ma joxaat lu ëpp loolu. Kon damay jël lépp teg ko si loxo suñ borom quoi, parce que mënoo ñàkk ba pare ñànki. Xam nga, lépp lu am rek dama koy delluwaat suñ borom quoi, waaw.
D'accord, ci xayma lan nga jot a ñàkk tey jii nii ci sa néeg bi? Parce que gis nañu ni amul lenn li nga xam ne nag génn na fi, lépp a tooy.
Waaw, xam nga ci xayma soo waxee sax nit ñi suñ la déggee mën nañ la sax mere wala ñu gisee ko neneen, mais xam naa ne daal yàqule naa ay bagages li nga xam ne tey boo duggee ci nekk soo ko xoolee rek sa xol dina am mbég. Ñàkk naa ko, waaw. Ñàkk tamit sama yére yu baax, parce que tey jii lii ma sol nii laa des comme ay yére. Yére yëpp a ngi nii tooy na, yàqu na, te depuis dem moom laa sol.
Depuis démb sax moom lañ lay gisee.
Te am na loo xam ne maa ngi koy defar nii sax pour xool ndax dinaa ko mën a sol fii ak ngoon. Su solewul tamit ma sol lii, parce que tamit aduna la, lii dañ ko fi bàyyi, matériel la buñ koy fi bu ñuy bàyyi fii dem. Waaye samay voisins tamit dama leen di gërëm ndax dimbali nañ ma si, jàppale nañ ma si, parce que démb rek machine pompe lañ ma indil, tegal ma ko fii pour aspirer ndox mi pour mu dem. Loolu dama koy sant Yàlla quoi.
Alors ndox bu duggee ci kër nii seen xel ci lu muy njëkk dem mooy courant.
Waaw.
Naka ngeen def li nga xam ne nag moom mooy accident boobu noonu amul ci biir kër gi, donte ndox mi dugg na ba dépassé li nga xam ne moom mooy niveau prise bi?
Waaw, courant bi nag dama naan brave à jigéen ñi, parce que ñoom la fekk bi ndox mi demee ba sut seen testenu tànk yi rek, ñoom dañoo dem couper ci courant bi. Ñoom jigéen ñi ñoo dem couper compteur bi directement. Loolu moo ñu may sens. Mais bu fekkoon ñoom am nañ tiit ak njaaxle tuuti rek, ñun mën nañoo am problème. Kon ñun suñ ñëwoon sañu ñëw dugg ci biir ndox mi, wala buñ duggee ci biir ndox mi ñu ngi bàq ya, wallahi. Waaw, mais ñu ngi santaat Yàlla bu baax, ndem bakkan rotul. Ñu ngi santaat buur bi Yàlla bu baax a baax, di ñaan Yàlla aussi lii gëj fi, te ñuy ñaan suñu autorité tamit ñu namm seen tànk daw ñëw dimbali askanu Grand Yoff, defar canal bi. Nañu jug ci lii ay ati at la, nañ ci jóg. Ñaata maire ñoo fi jaar? Heure buñ ñëwee ñu ne canal bi lii moo fi am, lii moo fi am. Te aussi ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci canal bi tamit di war a taal moteur bi, nañ ko taal à temps. Mais bu ñu bàyyi ba ndox mi lor nit ñi ba pare ñu taxaw naan moteur bi tàkkul ak dafay waaj a def léegi, amul sens. Nañ ko taal heure bu mu jotee, waruñu bàyyi ba canal bi fees, bu diggee rek dañ ko war a taal, loolu mooy yoon. Mais dañuy nekk fii di nelaw ay magum jëmm, soo waxee ñu siisu di mer, amul sens. Nañu liggéey, liggéey moo leen indi fii, parce que dañ leen di fay xaalisu askan bi lañ leen di jox. Mais pourquoi pas ñoom ñuy xulle.
Pompe lu dul li nga xam ne nag moom mooy ndox mi nekk ci biir kër gi mën a jeex.
Waaw, sama dëkkandoo bii ma dëkkal si ginnaaw, Yacine Sarré, moo xool affaire bi, situation yi ëpp ko doole, mu woo ma ne ma ñëwal jël sama machine pompe nga yóbbu ko sa kër, aspirer sa ndox, donte man am naa ndox, mais yow yaa yàqule. Xam nga kooku li mu def noonu def na yëfi jullit, parce que noonu rek la jullit di defal mbokkam. Ma remercier ko si nag bu baax a baax a baax, parce que tamit ndimbal la, ndimbal la, parce que mënoon naa xaar monsieur le maire mu ñëw, wala ma koy woo, wala may woo adjoint maire, mais defuma ko. Comme am naa li ma jege mun ma dimbali si loolu, dama koy xaar mu ñëw ma def li ma war a def. Comprendre nga? Li ci des nag ma jox ko borom mbaar mi, Yàlla suñu borom.
Donc su ma la déggee bu baax, li nga xam ne nag moom la autorité war a def, un citoyen de Grand Yoff moom moo jënd machine bàyyi ko këram au cas où bu amee yéen yi mu daal di leen dimbali.
Waaw, xam nga dafa am benn autorité boo xam ne daf fi ñëwoon benn jamono boo xam ne muy Barthélémy Dias, indi fa ay moteur pompe tas ko biir Grand Yoff, dimbali képp koo xam ne inondé nga. Mais pourquoi pas kooku noonu jóge fi mu nekk ñëw pour jàppale ñu? Pourquoi pas ki nga xam ne moom la ñu fal mënuñu defal loolu? Gis nga nit buñ la falee da ngay wuti ay partenaire, li nga xam ne mooy gaañ sa gox, fexeel ba loolu say rongoñ fer ci, nga wuti ay partenaire partout. Xam nga nga defar sa gox ba nga xam ne say waa gox duñ la mën a wax lu bon wala la ñaawal wala leneen. Démb ñëw na fii, booy dañ ko xas di ko wax lu nekk, amul sens.
Moom monsieur le maire Mbengue.
Waaw, dañ ko xas parce que deful à temps, dañuy bàyyi ba nga loru ñu nàmb seen tànk ñëw. Ana sens bi? Ñu ngi leen di masaw, ñu ngi leen di masaw, après nga dem sa yoon. Doo indi moustiquaire, doo indi moteur pompe, doo sax ne xaaral ma woo samay partenaire pour ñu dimbale ma ba ma changer moteur bi, parce que moteur bi day yóbbu kii gox yu bëri, moteur bi moo leen yor. Mais pourquoi pas moteur bi ay ati at mu fi amul am problème te duñ ko changer.
Est-ce que moteur bi mujjee nañ ko taal wala ba tey dañ leen wax ni dafa am problème?
Non, taal nañ ko. C'est que ñi ko taal ñoom ñooy garder foofu, ñoom ñoo amul capacité. Parce que moo bàyyi ba mu feex ngay lay nit ñi chaque année nga ne moteur bi nii la, dafa yéexal tàkk, dafa yéexal lii, amul sens. Taal ko à temps, mais bul bàyyi ba nit ñi loru nga naan lii wala laa. Heure ba buñ ko taalee rek nit ñi loru nañ, heure buñ ko taalee ba ndox mi dem nit ñi loru nañ, loolu amul sens. Ñaati kër ñoo fi taa? Koñ bi yëpp dafa dugg ndox, koñ bi yëpp dugg ndox. Mais loolu bagage yi yàqu, après kan moo la koy kii? Da ngay ñàkk, amoo fenn foo ko jooy. Te tamit da ngay bañ sax wax say mbokk di la mere, parce que boo nee jàppale leen wala dimbali leen ma, say mbokk mën nañ ko gisee neneen, xam nga.
Est-ce que
Kon yow yaay garder sa silence.
D'accord. Est-ce que autorité yi itam seeti nañ la, à part li nga xam ne moom mooy sa waa gox, gouvernement bi je veux dire, est-ce que am na ñi nga xam ne nag ñëw nañ la masaw?
Maa ngi remercier, am na ñaari autorité yoo xam ne woo nañ ma, te incha allah gëm naa ne ñoom dinañ fi jaar ci kanam xool ci li nga xam ne moom moo fi yàqu, parce que ñooñu am na ñu leen jotale vidéo yi, Ba ñu jël seen téléphone dem si guddi woo ma, dem ba 3 heures du matin ñu ngi may woo téléphone.
Kan ak kan la, ñan la?
Abdou Kane woo na ma. Mooy futur maire. Abdou Kane woo na ma. Kii nu mu tuddati, am na tamit ki nga xam ne Malick Gakou, xam nga da tey newu fi. Mais jël na sama numéro téléphone démb, war maa woo.
Malick Gakou.
Malick Gakou jël na sama numéro téléphone, war ma woo. Comme ni ko waxee, Kaliphone Sall tamit mu ngi noonu, mu préparé pour woo ma, pour ma saw ma. Kon ñenn ñi nga xam ni ñooñu dëkkuñoo ak ñun, gis coono bi ñuy daj, franchement parler, ñu koy méttitlu, ñu leen di remercier parce que amuñu seen fay. Jënd luñ leen télé kii crédit, joxuñu leen xaalis, mais dañ ñoo woo pour di ñu jàppale, pour dimbale ñu, pour masawuñu.
Est-ce que ministre bi jot na fi àgg?
Non, jotaguñ fi yegg, mais nee nañ incha Allah dinañ fi teg seen tànk. Te it gëm nañ ne dinañ fi teg seen tànk, parce que ku yëkkati téléphone am ba woo la, man gëm naa ne moom dina fi ñëw, wala bu ñëwul dina yónnee.
D'accord.
Waaw, parce que ku nekk rek am nga say ndaw yoo xam ne bu sa tànk diisee ñooñ ngay yónni.
Lan mooy sa kaddu bu mujj?
Sama kàddu bu mujj mooy maa ngi santaat Yàlla bu baax, waaye di rafetlu aussi yéen site internet yi seen liggéey. Di leen ñaanal aussi li ngeen yor Yàlla nekk ay télé yu mag ba ñu koy déglu partout dans le monde. Di santaat Yàlla bu baax, di sant sama ndey, di sant sama baay, di gërëm suñu borom, di santaat bu baax suñu borom. Waaw, jërëjëf, kontaan naa bu baax a baax.
Jërëjëf.
Yàlla Yàlla fay leen.
Allahumma amiin.